Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Fallu laay ni malaawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram mbaa mu koy xasan wala muy lëndëmal say bët wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu mbeen benn.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Zalika Fallu laay ni
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Galas Sëriñ Fallu baayu mbeen, man de dama la bëgg Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Salaamaaleykum mbokk yi ni seetaan fii ci Bëgg Fallou TV, ñu amaan mbégte bu baax di leen présenté waat seen beneen numéro 10 minutes avec. Tey nag ñu am gan bu spécial, muy jàngkatu xasaayit waaye tamit di tàggkatu yonent bi, nekk koo xam ni daal macha Allah, bu tuddee bu yëkkatee rek xol yëpp sedd. Xëy na bala ñuy sori, Issa, Olof Ndiaye danaan nag otoraay bu jubee gaar dafay corné. Xanaa nga yëkkati dara rek ngir ñi lay seetaan.
لم تزل في الدمائر كوني تختار محمد لمن لك الأمهات والآباء سيدنا محمد ما مدت فترة من رسل إلى بشرت قومها بك الأنبياء تتباهى بك أصول وتسمع محمد لمن بك عليا وبدا عليا وبدا للوجود منك كريم من كريم الآباء الكرماء. شيخ الخديم نينا فلا تقيس ابن عبد الله بالفضل إن الكواكب يخفي سنمار باي سرين بار نينا للمصطفى خير خلق الله sang ba ca Madina. Sëriñ Bamba neena maami Sëriñ Basiru Mbàkke sama yaakaar sa maam ja neena yonen lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun loo jaa nawa kullal wara xaaru raamal wara nayla fadrin musina lahu wal fadlu xinda rasulillahi xaraaru. Sëñ Bambaay way.
Ah Issa, ñi lay seetaan ñëpp day seen xol tooy na. Comme que 10 minutes la rek, xam naa dañuy jàll ci question yi. Issa, ñu lay laaj tey ji lan moo la dugal ci jàng xasaay tàgg yonent bi?
Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa il mursalin sayyidina Muhammadin il makkin waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraat. Yàlla jërëjëfe Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul. Di ñaanal sama wasila, sama buntu, Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Sëriñ Abdu Xafoor Mbàkke, mu yàgg fi. Waaye di jiital ci ñaan gi nag sunu xalifa, sunu xalifa, sunu lépp, sunu sëriñ, sunu sang, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Xaadim Rasul. Pape, di bég lool tey ci wuy si gi nga xam ne wuy si nan Bëgg Fàllu TV. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, mboolem ñi nekk ci kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ñun moom yaakaar naa ne bi nu juddoo rek dem ba gimme rek lañu daal di nekk ci tagg yonent bi, ndax biñ amee 4 ans xaw ma 3 ans ci lañ dem daara Xidmatul Xaddim. Maa ngi nuyu Serigne Modou Diop mi ma jàngal, fa lañ nekk jàng fa xasaayit, jàng fa alquran. Donc dem ba Yàlla dimbali ñu, ñu dem ba sori ci xasaayit yi, di def kuréel, di toog jàng kuréelu xasaayit. Ma jiite kuréel 1 2003, maa ko jiite, jàng raaya keroog ci guddi gàmm googu. Macha Allah, lu ne xew na fa ci xol buy sedd. Donc ñuy dem di dem di dem ba Ñu ànd ak Sëriñ Alla Kan ci njàngum toog di ko awu ci eeru Sëriñ Xaadim Gueye. Bi ñu demee nag ba ci biir nag, Yàlla dogal am lu yëngu ci sunu yaram, ndax ku ne géwal rek di nga ko bàkkee tab tama wala ay xiin. Ñun Yàlla dimbali ñu nag daal ñuy versé ci tabala yi, ñuy yëngu ci tabala yi, di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko jaare ci mbindum Seexul Xaddim ak mag ñi.
Sa wax dëgg Yàlla, ñu nekk yàgg nañ di la topp, te li tax ñu dalal la fii tey jii ci émission bi sax bokk na ci talent bi nga am ak tamit ni nga boolee jàng xasaay ak tagg Yonent bi. Ñaar yi boo ci def, sallallahu alayhi wa sallam, boo ci def ni bii nga gën a mën. Issa, tey jii ñu xam la nag ni ñu xam ni tamit jàng xasaay nga njëkkee def. Tey jii bi nga duggee ci tabala yi, est-ce que déggoo dara?
Loolu moom, loolu kay li ma ci dégg bari na. Bi ma ci duggee dégg naa Issa Xaadir la, Issa Tiijaan la, léegi nangam nangam lu nekk. Waaye rek Serigne Moussa Ka daan wax naan lépp lu jug ngir rasulillahi rek baatin ba saf xorom. Te ñun wax dëgg Yàlla, ku nu xam-xam nu ci Serigne Touba la ñu yaakaar, ñun Serigne Touba lañ bëgg, moom lañ gëm àdduna ak àllaaxira. Yow mal xiyaam lu mu amut bëgguñu ko, soxlawuñ ko. Waaye dafa fekk ni nit ki bu la Yàlla jëmbatee ci mbir ngay jàng xasaayit mbaa ngay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na lu mu la dëxëñee. Ni mu la dëxëñee nag mooy ñun ci méthode bi ñuy waaye muy tagg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, dañuy way ci buntu kër yëpp: Tijaan, Xaadir, Laayen, Ceneba Ceneba, Njaasaan ak mboolem tarixa boo xam ne yaa ngi ci Sénégal rek. Suñuy tagg Yonent bi dinañ jël ci sa mbind daat koy wax, daat koy digtal gaañi. Loolu la ñuy teewul nag, yàqul ci sunu jàngu xasida dara, ndax tey ji boonu woon léegi ci baas ñu ne dañoo bëgg nga jàngal ñu xasaayit Sëñ Tuubaa yi, duñ indi tabala, duñ indi dara, dañuy toog jàngal xasaayit ba keroog sa xol sedd.
Ñu gis ni yéen jàngkat xasaay, tàggat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nouvelle génération, ñu gis ni tey ñu bëri ñi daan tàgg, ñi daan jàng xasaay dañoo viré, laa ko mën a tuddee, dañoo viré dem jàng tabala. Est-ce que jàng xasaay bi boobu dafa dox ci yéen ñu bëri ba ñu ci bëri bokk dem ci tabala bi wala loolu?
Non, am na ci ñoo xamante ni bi moom maanaam gis rek seen morom def ko, ñu dem def ko la. Maanaam dañuy gis Issa di ko def, xamuñu lu waral Issa yor ay tabala di tàgg Yonent bi, xamuñu ko, déedéet. Dañuy tëb tëb rek dem defi loolu, ndax dañuy gis Issa mi ngi koy def it, mi ngi ci am ay programme nangam ak nangam. Mais ki nga xamante ni bi nag ba maanaam def gi mu ko def da koo tarbiyewu. Sunu baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di woy jur ci Cheikh Saad Bouh Samb, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Man bi ma jugee ca daara ja jàng jaar ci kuréel yeeg ñooñu ma la wax ci jàngum toog yooyu yëpp. Waaw, tëb bu ma tëb rek ni damay tagg Yonent bi, déedéet. Damaa génn nag daa di dem nag ci sunu baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, nekk fa di tarbiyu 5 at, génn fa ànd ak doomam, nekk fa ci biir nekkin wi, may ànd ak Cheikh Saad Bouh doomam, ñuy ànd di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma jëlee fa xam-xam nag, jëlee fa lu bari peeg ci yëf yi, door a am seen ngërëm, am seen ñaan, ñu ñaanal ma, gërëm ma, ma door a ñëw nag. Bi may ñëw it indaale naa ay tabalaak yooyu yëpp. Loolu moo sabab sama yëngu ci tabala bi. Ñëwee ci ngërëm lañ koy def, moo tax mënuñu cee gis dara loo xam ne jaaxal nañu, te luñ ci bëgg a def it dañ ko ci def.
Ñaan yoo xam ne sax bëggoon nañ la ko posé tey jii, doon nañ la gis lu bëri ak Saad, parfois nga koy aw ngeen ànd programme yu bëri. Mën ngeen wax tuuti seen relation?
Waa Saad bu suñu relation, comme ni ma la wax léegi rek, moom nit ku baax la, nit ku tedd la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaye wolof dafa naan rek lu ñor rek dina wadd. Garab bu taxawee ñu koy roose mango ne ca, bu demee ba ñor rek mango ja nag faaw mu wadd. Loolu képp a tax tey kenn gisatuma ci ginnaawam. Ku ne xam na ni ku ma mës a xam ak ñi ma xam ci àdduna ñëpp ci ginnaawam lañ ma xamee. Kon donc li ma doon wax ni tarbiyoo naa ko, kon loolu dëgg la, ndax nit bu la gisee ci ginnaaw jàngkat ay ati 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 at, 12 at nga nekk ci ginnaawam, xëy ber sa daara nag, kon jot na. Waaye ber gi yëpp nag beruñu ko ci xëy rek dem suñu yoon, déedéet, dañoo am ndigalam. Looloo waral tamit ñu ñëw nekk ci ñu nit di bay suñu waar, ndax yëf yi ku nekk bëgg nga sa tool yaatu, tabaarakallah.
Ah, métier bi nga nekk nii muy tàgg Yonent bi, jàng xasaay, tey jii yan objectif nga ci am? Lan nga ci visé loo xam ne tey jii amagoo te bëgg nga ko bàyyi?
Bari na li nekk suñu kanam, bari na trop, ndax ñun suñu avenir ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu ci suñu xel, ndax yaakaar naa ni moo tax tukkiwun demuñu Europe ñun, ndax tolloon nañ jamono boo xamante ne bii pare woon nañ pour nu yóbbu nu bitim réew ci lu facile. Waaye buñ ko bañee dañ ni ñun nang du ma dama ni du ma war Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma war xasida yi Sëñ Tuubaa yi, fii laay toog di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bis jot ñu génn ci nag dem ci bitim réew, dem defi ko, daal di ñibbisiwaat.
Waaye li ma la mën a seeral daal mooy sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene ak sunu objectif ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na te am na lu nekk sunu kanam, incha Allahu rabbi. Ñu ngi koy digtal soppe yëpp, nañ ñu xaar, ñu ngi ñëw daal incha Allah ak yeneen mbir yu bees tàq incha Allah.
Ñu gis ni tamit ku am talent yi, macha Allah, waaye kaset gi nga jot a génn bëreegul. Sunu sukkandikoo ci talent bi nga am, macha Allah, air yu neex yi ngay def, yi ngay bëgg leen soppe yi, est-ce que tey jii lan moo waral gàllankoor boobu ba kaset gi bëreegul nii?
Waaw, macha Allah, macha Allah. Loolu nag li ko waral leen rek la, ndax ñun dañoo bëgg saa su ne, xam nga li am solo ci àdduna mooy bul gis diw def na rek tey ma def. Loolu mooy sonal nit, ndax diw moomu xamoon nan la def ba def loola. Waaye ñun chaque jour rek li ñu bëgg suñu àdduna mooy lépp luñ génne ba jox ko doomu aadama yi, jox ko soppe yi ak xarite rek, day doon loo xamante ne bi day neex, day tegu ci yoon. Actuellement nii ma wax ak yow, maa ngi liggéey album 22 22 titres, te bin ko dalee liggéey léegi ça fait un an te pareegun. Ñu ngi waaj nag pour mu génn ci màggal gi. Tekk goo gis rek dafa am lu muy xaar, moo tax rëbbi rëbbi jeeg yooyu ñun Yàlla suturaal nañu ba bokkuñu ci.
Soppe Issa mi ngi leen di jox rendez-vous. Ah Issa, ñuy tàggatoo foofu rek ci 10 minutes yi. Mbokk yi ñu seetaan di amoon mbégte bu baax dalal fi tey ji Serigne Issa Mbaye, di leen joxaat dig daje rek seen beneen numéro 10 minutes avec.
Machine ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.